Laa la wax. Waaye tey histoire jox na ko raison, moo yilif lépp, ay milliards ko gëm tey. Kon sëñ Touba su ñëwee yor garaatu Xaadimu Rasuul, faaw am ay bojo bojo yu jug di yuuxu. Waaye xam nga lu muy def wala ci nun gën a dox ci sëñ Touba, gën koo wóolu, gën koo gëm. Mënu leen a dindi zarra lu toll ni atome ci sunu pas-pas ci sëñ Touba. Bu ngeen doon xëy suba ba ngoon di critiquer, ñuy xëy suba ba ngoon di rang sëñ Touba ak njabootam, di ko jox sunu xat yi, di gën a dox ci moom, di ko gëm. Te lu ngeen jàng nu jàng ko ni yéen. Téere yaa ngi, téere bu ngeen yër rek dañ koy yëri ni yéen. Waaye dañuy booleeg loolu mokk sunu taalibe, di gën a jox sunu bopp Sëriñ Touba, di ñaanal sëñ Muntaxa, di ko liggéeyal mel nii mbaam. Loolu la ñu bëgg a def ñun.
Dëgg la.
Xam nga ñu ci ay raisonnement ak ay logique. Déedéet. Mënu leen a wax lu tax murit pas-pasam dara wàññi ko ci. Déedéet. Li nu am ci sëñ Touba, tey leen koy gën a gëm, tey la ñuy gën a saf, tey leen koy gën a bëgg, tey leen koy gën a jekkoo liggéeyal, tey la ñuy gën a yóbbu sunu hadiya, tey lañ koy tudde sunuy doom, di ko tudde sunuy sët sët. Mënu leen ci dara.
Loolu liggéey jox ko.
Kon yéen ennemi sëñ Touba yu njëkk yi ñoo leen ëpp doole, ëpp leen stratégie. Ko tubaab yóbbu juróom-ñaari at mënul ci yow dara. Nga bokk ak jamono ñu am yàlla lool. Te pourtant bokk jóg yow pas-pas, te mënuñu ko yàqal dara.
Nangul la ba seede ci yow.
Nangul la ba seere ci yow, mënuñu laa yàqal dara. Tubaab yi yóbbu fu nekk indiwaat, mënuñu laa yàqal dara. Ceddo yi ne fi xeex ba sonn, mënuñu ci dara. Chef de canton yi xeex, mënuñu ci dara. Noon yi bind lu nekk jëme ci moom, mënuñu ci dara. Kon yéen ñii tuuti ngeen ci critiquer sëñ Touba.
Dëgg la.
Ndax bu ngeen demee Touba, xale bu ndaw bu ngeen mag, bu leen mag dooma leen di jàng.
Dëgg la, dëgg la.
Tey la ñu gën a gëm sëñ Touba. Tey leen koy gën a wóolu. Critique yi dañuy dolli courage, dolli nu bëgg sëñ Touba, gën a jeex tàkk ci moom. Waaye nag du ñu bett bukk nag, ndax nag sëñ Touba Xaadimu Rasuul la def. Kon faaw critique yi di am. Moom it xamoon na ko. Xamoon na ko. Ndax moom mbaax a tax ak gën ñëpp jikko. Xamoon nañ dañ ko critiqué. Mu ne yàlla képp koo xam ne daf maa ŋàññi la wax ca faw sëy, wala mu xas ma, na nga ko nangul ak tuubam bu nangoo tuub si. Te nga defal ko ak jébbul ak tuub.
Dëgg la.
Xamoon nañ dinañ ko tooñ.
Dëgg la. Mu nekk lu am solo. Xam nga man li ma ci gën a neex mooy bala ma laa ñëw ci deuxième question bi mooy sa njàpp.
Waaye li nga ma laaj léegi damaa tëb question. Muy gàmm.
Déedéet, foofu laa bëgg a ñëw. Damaa am damaa da ci laa bëgg a ñëw. Damaa bëgg ñëwal ma ci jeexit yi.
Waaw.
Parce que la nga da nga doon wax ba ci biir xaal dugg la, mais yaa ngi doon leeral ci kii ngeen di critiquer sax sëñ Touba mi raw ñëpp.
Moom da ko wax.
Moom la ñu présenté moom. Léegi nag foofu laa bëgg a ñëw, waaye balaa boobu xam nga li gën a doy waar sëñ njàpp mooy li sëñ Ablaye wax, ngay bañ nit muy dolli bëgg ci moom. Mooy tey ñoom lii nuy wax ñëpp wàññiwul ci ñun lu toll ni dee dee we ci sunu pas-pas, sunu digg sëñ Touba, parce que nun ci nu yaakaar arrangé na lim nuy defalit bëgg nan nu melit baax na ci nun, parce que li tax mooy moo tax nu xam yàlla. Sëñ Touba tax nu bëgg yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Sëñ Touba amul benn téere bu mu nuy jàngal sëñ Mor Anta Sali, amul benn téere bu mu nuy jàngal Soxna Jaara, te bu ko neexoon mu jàngale ko. Am na borom xam-xam yoo xam seeni baay la ñuy jël exemple, am na ñoo xam seeni waajur la ñuy jël, waaye moom yonent bi la ñuy joxoñ ne kii moom ngeen di topp, kii ngeen war a mel ni. Moo tax buñ bëggee yàlla lu tuuti tuuti mbaa nu bëgg ko yonent bi, sëñ Touba lañ koy sante. Ndax nun li ñuy wax lépp duñ génn sëñ Touba. Problème bi mooy maanaam dafa am ñooñ soo xoolee seenu ñàkk maanaa ak seenu ñàkk tekki dara mi ngi tàmbalee ci sóoru ku la mën ku la ëpp doole. Ndax ngontum sëñ Touba xajul ci kenn. Damay wax ne daa am ñoo xam ne mënuñu woon a boof ci ginnaaw ku dul sëñ Touba, ñooñu rek xajuñ ci benn penc. Waaye xam nga jàng génn réew mi del si ci réew mi, c'est-à-dire di wax ngir ay financement wala jàkka yu ñu lay jox wala wàccuwaay woo war a am, te li ngay bañ yépp yaa ngi koy nangu, ndax lépp lu weddim ngir am ngir la. Képp ku lay weddil sam ngir rek am ngiram la fay teg. Waaye nun yàlla baax na ba sunu fas fas dañ koo kodee nun, parce que nun kii nu yaakaar xel wi nii la. Waaye sëñ Ibrahima, dama bëggoon nga ñëw ci ñaar. Sëñ Tuubaa dafa wax ñetti bayit yoo xam ne bëgg naa nga leeral ko. Benn bi daf ne da ngaa wax ni lu mu am liggéey moo ko ko may, da koo liggéey. Léegi dama bëgg ñu ñëw ci yonent bi njëkke. Dafa wax ci bayit wi bëgg yonent bi nim gaawee ci yóbbu nit àjjana. Duumu ala al xubbil ilahi wa xubba man baadal qadaa'i ilal jinaani yu saari'u.
Wallaay ndeysaan. Waaw.
Leeralal loolu ñu jàll.
Waaw, leer.
Duumu ala xubbil ilahi wa xubba man.
Na ngeen sax, waxul na ngeen des, waaye sax. Kon dañoo war a sakk. Sakk mooy sax ci dara, dootoo diglu critique. Kenn du dindi sa pas-pas, kenn mënatu laa influence. Na ngeen sax daa iman. Duumu, na ngeen sax.
Ala xubbil ilahi wa xubba
ci sopp yàlla. Dañu sax ci bëgg yàlla rek. Ak bëgg yenantoom bi nga xam ni.
Baadal qadaa'i ilal jinaani yu saari'u.
Ginnaaw bu ndogal bi ñëwee ba ñëpp faatu. Ah, bu ëllëgee yàlla da koy gaawee ci biir àjjana.
Dégg nga wax? Bu ëllëgee ku ànd ak moom dañ lay gaawe dugal aljana, moom dañ koy gaawe tàbbal biir aljana. Bu ndogal ñëwee bañ egg bis penc, moom la Yàlla jox faveur yëpp. Kon nañu bëgg kooka, nañu bëgg Yàlla te bëgg ab yonent.
Bii mu ne aslamtu wajhi ilayka al yawma daa qidamin liman xadawtu lahu kaaban wa xasaana.
Waaw, mu ni jébbal naa sama bopp Yàlla sama borom. Fi mu ne loo ci mën a dégg, Sëñ Tuubaa du jaawale mukk Yàlla ak yonent bi. Ku ne da lay jox la nga am moom ci moom. Buy tudd Yàlla mi ko sàkk di boroomam, kooka lay wax jébbal naa ko sama bopp. Waaye nag suy wax yonent bi, sopp naa ko, liggéeyal naa ko lay indi. Kon nee na jébbal naa sama bopp Yàlla sama borom bi ma am.
Ilayka al yawma daa qidamin.
Bis ni ki tey jël naa sama lépp jox la yow Yàlla, àndaale di liggéeyal nag.
Liman xadawtu lahu.
Ki nga xam ni mujj naa ca moom.
Kaaban wa Hasaan.
Mel ni Kaab Ibnu Zuhayr, mel ni Asad Ibnu Saabit. Nga xam ñaar ñooñu ay kàngam la ñu woon ci tagg yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Mujj naa dem ba mel ni ñaar ñooñee ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam ci liggéey bi ma ko liggéey.
Dëgg la.
Waaye am na fu mu waxee ni jaawastu Kaaban wa Asad.
Wa fi madihihi.
Waaw, day am ay niveau la escalier. Fii dafa demoon ba mel ni ñoom. Waaye mujj na dem ba jéggi leen ci tagg yonent bi. Mujj na leen a dem ba mel ni ñaar ña tëdd ak yonent bi, muy ñaari saaba yu mag yooyu. Dem naa ba tollu foofu ci garaat ba yegg sama digg ak Mustafa alayhi salaatu wasalaam.
Ni ko Yàlla tàggatale doomu aadama yi, ni la ko tàggatale jinne yi, fii la koy dëggale.
Waaw.
Awaytani baadama daaqal fuaadu asan.
Waaw.
Fasar madan leerut jinnan wa insana.
Waaw, nee na yow Yàlla faf nga ma, faf nga ma ginnaaw bi nga xamee ni nekkoon naa ci tumuraanke gu métti.
Fuaadu asan.
Lor yi dal sama kaw, sama xol amoon lu ko metti ngir ay lor ak xat-xat.
Fasar madan.
Ba faw nag léegi faf nga ma nag yow Yàlla, faf nga ma, teggil nga ma léegi lor yooyu yëpp jeex. Waaw.
Fasar madan leerut.
Léegi nag kon nag ma tàggatal.
Jinnan wa
ba faw jinne yëpp ak ñan?
Wa insana.
Ak nit ñi. Nag ma tàggatal nit ñëpp ak jinne yi. Waaw, koo xam ne nit ñi nekk ay jullit yëpp ñu ngi ko bëgg, jinne yaa ngi ko bëgg. Soo féete suuf kenn dootu la faale, da ngay mel ni mbaam. Ibrahima, da nga ko seetlu. Koo fekk dëgg dëgg mën a critiquer Sëñ Tuubaa, doo gis benn avantage bu mu am. Dara dara lu mu am ci avantage.
Loolu mooy di rancunier bi sax.
Waaw, dañuy mujj am esprit vindicatif, dañuy rancunier.
Waaw.
Di xeex ak xasante rek, sol lu cëkk, guddulu sikkim, di xaar ay financement, amatoo respect, say moroomi doom raw la, nga tardé dellu ginnaaw, sa xol di dagg, doo ci man dara. Ñuy gën a bëgg Sëñ Tuubaa, màggal gi gën a jëm kanam, lu ñu liggéey jox Sëriñ Tuubaa, di jàng xasaa yi dem, loo ci man ngay deew ak naqar ba dee, sunu borom yebali ndaw ñu lay duma ci bàmmeel, nga jëm bis penc, looloo ci nekk.
Man lam yakun anniya yarda fal karim radiya anniya
ridan lay sa yari. Nee na ku ma gërëmul yaa xam. Yàlla mi moom lépp gërëm na ba faw, ngërëm loo xam dootul jeex. Alimtu yaqinan anna mawlaaya kaana bi wa anna al muqaffa man xalaaniya yarda. Man daa xawma ku xamul lu xew, waaye man xam naa li xew, man Sëñ Tuubaa xam naa ni Yàlla sama borom mi ma sàkk gërëm na ma ba faw, fonk ma, ànd ak man it. Léegi nag képp ku mu gis ngay critiquer sama mbir, Yàllaa lay alagal boppam, duma la. Kon nañ seetaan rek ba ren di déwén. Xale bu ci réew nekk ci internet bi, def Sëriñ Tuubaa moroomam ak njabootam gii, nanu bàyyi ba ren di déwén. Torox ak dellu ginnaaw rek. Te soo deewee Yàlla duma la. Ndax nag wàllu yi mën na laa pardonné. Wàllu yi moom mën na ko ndax mbaaxam. Waaye nag sunu borom nee na maa nanguwul kuy attaqué ku ma gërëm. Ndax man nga déclaré guerre, dinaa la toroxal ba àdduna bépp teg ci bët. Sëñ Moussa Ka dani ku dof bay ginnaawal Seex Bamba nee leen ko moo ko bon. Su tuubul ba dee dem naari jaanam ya matt ko. Loolu moo leen di xaar. Sëñ Tuubaa nee na shaqaawu man lam yëhwani xat kutiba fii lawhika alladi yufiitul kutuba. Sëñ Tuubaa nee na ajru alladi naawaani walam yatub shaqaawatan wala shaqaawatun tadduumu fi ummil kutub. Sëñ Tuubaa nee na yoolu képp ku xëccoo ak man te tuuboo ko, sag dem safara kenn dootu ko effacé. Képp koo xam ne dag maa bañ te muy dëkk, sag dem sawara Yàlla décrété na ko, bind ko, kenn dootu ko effacé. Yàllaa fi ne, moo nu sàkk, moo nu moom, moo nuy àtte ëllëg. Moustapha gën ci mbindéef fi, Sëñ Tuubaa ci raw. Loolu ku ko bañ da ngay sonn rek.
Dëgg la.
Da ngay sonn rek.
Dëgg la.
Gàmm nag, xam nga yonent bi daana woor loo xam ni kenn du ko wer. Ñi xam hadis ñëpp nangu na. Yonent bi daana woor bisu altine ak alxamis. Kenn ci saaba yi laaj ko ni ko lan mooy sababu nga faral di woor altine ak talaata? Loolu Buxaari ak Muslim indi nañ ko, kenn du ko wetti. Mu ni leen alxamis day bis bopp ci la Yàlla yi dajale yiw yëpp ak tuyaaba yi di ko jël di ko fay, ma taamu di ko woor, mu ma yóbbaaleel koor.
Altine day bis boo xam ni xat wulitu fiihi, ci laa gane woon àdduna. Kon yonent bi moom bàyyi na xel ganek àddunaam, bis bi mu doon. Tey kiy bañ goreel, kiy bañ sax mbirum altine, jëlul ci siira, xanaa jànguñu siira ñoom. Ah, Suwaybu jaam la woon boo xam ni jaam la woon ci nu mu tuddati, Abu Lahab. Abu Lahab bu nekk gis na li mu tax yàq yonent bi ba Yàlla mere ko. Waaye bi jaamam defalee faveur yonent bi ci nampal muy bi yonent bi, tax na boroomam boobu ko moomoon di Abu Lahab, li muy bañ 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 yonent bi, ah, mayoon na ko, defaloon na ko ci faveur. Faveur bi mu ko defal ngir rek nampal gi mu ko nampal yonent bi, tax na moom Yàlla altine du ko mbugal ci bam sax.
Bu altine jotee mu teggil ko.
Mu daal koy teggil ngir war maal altine ji. Waaw, léegi ku nekk di fonk sa anniversaire, di màggal li nga am. Waaw, ñun murit sax, ñun gàmmu farata la ci ñun. Ñun tollootuñ ci ay bés ak yooyu, ñun farata la ci ñun. Xam nga lu tax? Ndax ki nu Yàlla booleel nu gëm ko di Sëriñ Tuuba.
Waaw.
Moom nee na Sëriñ Tuuba, buñ ma feesaloon adduna bépp ak wurus, waxul nag Sénégal, Mali ci la bokk, Italie, Espagne, Angleterre, Suisse, Chili, Canada, États-Unis yépp, nee na réew yépp ñu duy ko wurus ba mu fees dell, may ma ko man Sëriñ Tuuba, gis naa lu ma dàqal lool. Nee na gis na lu ko dàqal lool.
Mooy lan?
Gis na lu ko gënal lool. Ñu ne ko lan la gënal àdduna bépp ñu duy ko wurus? Mu ni fexe ba taxaw ci bërëb yonent bi màggal ko. Mazarul mujtaba yaminu rabbiya. Sëñ Tuuba dafa neex a wax, lu mu wax bind na.
Dëgg la.
Dani yaminu rabbiya mazarul mujtaba afdalu min mil i bilaadi zahaba. Jël waxaat, buñ jëloon ab mi ay néeg duyal ba ko wurus ba mu fees dell dell, dajeeg yonent bi moo ma dàqal lool. Yaminu rabbiya liqaauhu ahabbu ilayya min mil i buyuti zahab.
Ndeysaan.
Dellu waxaat ni su deretu yonent bi naree rot, Yàlla na sama deret rot ci place boobu.
Ndeysaan.
Sacrifier sama deret te deret a mucc. Su tawat naree dal Moustapha, Yàlla na Yàlla jël tawat ja teg ko sama jëm man Xaadim Rasul mii liggéey katam, te yonent bi dara bañ koo gaar. Nee na dammi fidaun li xuruji dammihi wa maradi fidaau daa i jismihi. Sëñ Tuubaa nee na bépp xol bu jengul jëm ci bëgg yonent bi, problème ngay am foo toll, naqar, problème ak tiitaange ak i ñeetaan, doo am dara. Marida qalbun laa yamilu li nabi saahibuhu zu raxabin wa rëhëbi, noonu la ko waxee.
Ndeysaan.
Sëñ Tuubaa nee na su yonent bi waree teg tànkam te fi mu koy teg dig ne fa wala jiit, d'accord naa man Cheikhul Khadim sama lex bi dina seer ci sama kanam, naa ko lal ci kaw dig bi ak jiit ji, bu dee day fitte na ko fitt, bu dee day jam na ko jam, te tànk Rasulullah bi mucc.
Alayhi salaam.
Xadi wiqaayatun li rijlil mujtaba min shawkatin wa ma yudaahil aqraba. Sëriñ Tuubaa nee na d'accord naa bu yaram bi waree teg dàllam, sama lex Yàlla nekk ci suufu dàll bi ak suuf si muy joggi, Yàlla fa sama lex seey. Maraxtu yaa laytani maraxtu taxta xadmi xadiya aw laxasani bi karami. Boo ko teg ba tey xaddi jaaltuhu turaba naalihi yaa laytuhu laxasani bi fadlihi.
Ndeysaan.
Nee na sama lex ak a neexoon mu nekk dàllu yonent bi di ci joggi.
Alayhi salaatu wasalaam.
Looloo ma ko dàqal man Serigne Touba.
Dëgg la.
Kon war ma jooju ko sëñ bi jox, moo tax ma ni murit bu wékku ci sëriñ bi, yow fàttaliku feeñu yonent bi daa war a nekk ci yow farata. Ku koy ayibal yaa xam, ñun farata la ci ñun murit.